الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل الدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki gurubu Kalasaan ci kanam, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy sayyidul mursalin, mooy xaatimu nabiyin, mooy xabibu rabbil alamin, xabibu rabbil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax ci baaxe gi mu ñu baaxe weeru koor. Dafay dellu rek ci li Yàlla subhanahu wa taala waxoon ci suratul Isra ni wala qad karamna bani adam. Yàlla moom moo teral doomu aadama ci ay melokaan yu wuute te rafet, yoo xam ni wuute na kook yeneen yi mu bind moom Yàlla. Yàlla def na ko moom doomu aadama mu am taxawaay bu rafet bu yemoo, waaye mu ràññetle doomu aadama ci xel ak dégg ak mën a wax tudd, waaye ak ci junju. Yi yépp doomu aadama moom la Yàlla jox xel moo xam ni joxu ko benn ci li mu bind. Moom la déggloo loo xam ni dégloowu ko lenn ci li mu bind, ndax moom la déglu ay waxam muy wax Yàlla. Xëy na doxago ba dégg yeneen maanaam mbindeef yi, mala yi di jàng alquran wala de wax ci kàddu gu fasaaxa gu leer naññ gu ñu mën a xam. Bi nutxi wal ishaara, dañuy tudd di junju, waaye tamit di mokkal, waaye gindeeku ba pare di mën a gindee. Waaye doomu aadama yi la Yàlla defal ñu mën a am xam-xam ci sabab yi ñuy mën a jaar pour sàkku dund, waaye dafa leen xam-xam ci sabab yi nga xam ne ci la ñuy mën a jaar pour mën a texe ëllëg, waaye xiirtal leen ci lépp lu nekk ci kaw suuf. Lépp loo xam ne mi ngi ci suuf rek doomu aadama am na ca man-man. Loolu nag day dellu ci wala xad karam naa bani aadam. Xam ngeen ni yi Yàlla bind bari na lool, waaye li ci nit di def amul loon lenn lu ko ci def wala lu ko ci mën a def. Yàlla jekkuloo leen maanaam liggéey yépp, waaye maanaam wommatal leen sabab bi nga xam ne ñooy sababu xam-xam yi nekk ci kaw ak sababu xam-xam yi nekk ci suuf. Te yooyu yëpp dafay dellu ci li leen di jëriñ rek, ak yi nga xam ne tey soo ko bëggoon lim maanaam du jeex. Tey fépp fu mbindeef Yàlla nekk di doomu aadama am na lu mu jagoo loo xam ne ma ngi koy def lu bokkul ak lu moroomam di def. Yooyu yëpp dellusiwaat ci seen biir njëriñ. Moo tax Ibnu Abbas mi ngi nettali mu ni maanaam bépp xayawaan lu Yàlla bind loo xam ne lu am bakkan la, boo seetloo buy jëfandikoo ci wàllu ñam day jël gémmiñam dugal ci la muy lekk. Waaye nga gis ni doomu aadama Yàlla daf ko defal gémmiñ, waaye ci teral gi mu ko teral mu defal ko ñaari loxo yoo xam ne day jékkiti ci loxoom yóbbu ci gémmiñam.
Moo tax nga gis ni wa xamalnaahum fil barri wal baxri, ñuy jël daaba yi di ci yéeg comme ni ko ñëpp xame wala ñu bëri, waaye dafa mel na xam gi xam nañ ko rek, waaye duñ ci def tadabbur, di ci settantal. Nga am sa fas, ngay lekk muy lekk, ngay naan muy naan, waaye nga wëgg ko ba mu màndi, ngeen waroon ànd dox, Yàlla ne la léegi yéegal ci kawam, nga yéeg, ngeen ànd dem doyloo woto yéeg bi, waaye yaa ngi jël sa karwaas di dóor. Loolu yow bu fekkee ne doomu aadama yaa ngi xalaat rek, war nga xam ne Yàlla mii kat su la nee defal war ngaa def.
إسماعيل، إسماعيل.
Wa qallama salima miksaara aw uqiila lahu isaara. Nee na néew na ku bari wax mucc, ndax jant boo baree wax rek, boo waxee njuumte sax daañu moo ko tey, ndax moom fu mu toll lay wax moo ko tey. Maanaam daal duñ la baral faral di jéggal su fekkee da ngaa bari wax, lu loo war a wax wax ko, loo warta wax wax ko. Kon bokk nañu màndargay xel mooy noppi. Ñaareel ba moom mooy sago. Waaw, lu ñuy wax sago. Waaye su la nee bàyyil tamit war nga bàyyi. Nga gis ni Yàlla moo def yenn yi ci maanaam yi mu bind doomu aadama yi di leen war, doomu aadama yi di leen war. Nga gis ni jàppandal nañu suuf si ba ñu mën ci def lu ñu soob, di ci bay, di ci def lépp. Ndox mi nga gis ni ñu ngi ciy nàndal, di ci naan. Wa razaqnahum min at-tayyibaat. Yàlla jël yu neex yi yi nga xam ne moom la ñu defal ñu ciy bànneexu. Moo tax mu mujj ay jëni wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Yàlla nag nee na maa leen gënal ci lu bëree bëree bëri ci yi nga xam ne Bind nañ ko ñun Yàlla mu nekk ak ngëneel, ñun ñoo maanaam mu gënal leen ci ak noteel. Doomu aadama not na lu bari ak ci xiirtal. Nga gis ni lu fi daaba doy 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 waar, doomu aadama tàggat ko. Nga gis ni ngay gis weñ lu mu dëgër dëgër, doomu aadama nooyal ko. Wa alalnaa lahul xadiid te Sayyidina Daawud, Yàlla teral leen ci teraanga yoo xam ne yu doy waar la. Waaye nga gis ni mu teral leen tamit ci malaayika yi. Waaw, mu teral leen ci malaayika yi. Moo tax nettal nañu mu ne Omar Ibnu Kaab moo nettali mu ne anna Aba Hurayra radiallahu taala anhuma, nee na Aba Hurayra dafa mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko yaa rasulallahi man alamu nnaas. Ñëw di laaj yonent bi ni ko kan moo gën a am xam-xam ci nit ñi, ku ëpp xam-xam ñi ci nit ñi. Mu ne ko al aaqilu, ku am xel te di jëfandikoo xelam, kooku day moo gën a am ci, moo gën a xam ci nit ñi. Mu ne ko kan moo gën a mën a jaamu Yàlla ci nit ñi? Mu ne ko al aqil, ku am xel. Aba Hurayra ak Amar Ibnu Kaab laajaat yonent bi ni ko man afdalu naas, kan moo gën ci nit ñi? Mu ne ko al aqil. Mu ne ko daal ko am xel mooy ki gën ci nit ñi, ndax li kulli shay'in alatun wa alatul mu'min al aqlu. Yonent bi ni ko lépp loo gis rek am na jumtuwaay bu koy jumtu, maanaam bu koy kondir, boo xam ne moo koy jubal, waaye jumtuwaayu jullit moom mooy xel. Mu ni ko wali kulli qawmin raa'in wa raa'il mu'min al aqlu. Mu ni ko lépp loo gis tamit am na sàmm bu koy sàmm di ko garde. Jullit nag ab am xel moom mooy garde, moom mooy sàmmam. Mu ni ko lépp loo gis tamit am na yemukaay, wali kulli qawmin gaaya wa gaayatul abadi al aqlu. Mu ni ko ñoo gis tamit am na foo xam ne bu ñu fa demee dañuy yem. Gis nga ni tey boo doon jël rek lu mel ni dëkk wala am réew, dëkk bu nekk am na ñu fay njiit, waaye njiit mu nekk am na ñu leen jiite, noonu lay tegaloo. Waaye nee na dayo yépp mooy xel. Soxna Aïcha radiallahu anha dafa nettali mu ni nee na xel fukki xaaj la. Moom xel yi yépp nag dafay dellu ci teraangay doomu aadama yi Yàlla teral, maanaam yi mu teralee doomu aadama yi rek moom Yàlla. Mu ne xel am na fukki xaaj, am na juróom yoo xam ne dafay feeñ nga gis ko mu ne fàng, ak juróom yoo xam ne maanaam dafa nëbb. Mu ne yi nga xam ne dafa nëbbu ba ca njëkk moom mooy noppi. Boo seetee koo xam ne ku xelu la, nekkul ni fu mu dem rek jël fa kàddu di wax, wala fu mu toog rek ëpp fa kàddu di wax, loolu ko am xel du ko def. Kon bokk na ci màndargay xelu noppi, ndax yonent bi moo sallallahu alayhi wa sallam ñoo na man samata najaa, ku noppi mucc. Bare na koo xam ne tey jii jafe-jafe ba mu nekk, maanaam li ko ca yóbbe, la ko yóbbe moom mooy wax lu mu warul woon a wax. Kon nga gis ni ba nopp. Yonent salaam wax na ni man kasura kalaamuhu kasura saxtuhu, maanaam ku rek boo moytuwul nga num tuddati. Na ko borom maqaamaatul xarir doon waxe naan bokk na ci màndargay am xel mooy am sago, waaye ko ñàkk sago mën nga yàq lu bëree bëri. Ñetteel ba moom mooy toroxlu, koo xam ne dafa am respect ci nit ñi, toroxlu. Loolu tamit bokk na ci màndargay xelu, waaye foo dem wane fa sa ñàkk teggin, foo dem wane fa sa sañ-sañ, loolu bokk na ci ñàkk xel. Kon ñetteel ba ci màndargay xel yi nga xam dafa feeñ, yi nga xam dafa nëbbu, moom mooy toroxlu. Ak yooyu danga koy def maanaam ci sa xol, def ko ci fépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man tawaadaa rafaahu llah wa man takabbara wadaahu llah. Koo xam ne da nga toroxlu Yàlla yëkkati la, waaye kuy rëy rëylu Yàlla wàccee la. Ñeenteel ba ci Maanaam yi nga xam dafa nëbbu ci xel mooy al amru bil maaruf ak tere lu maanaam lu bon, dig lu baax, tere lu bon. Yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam mandarga yi aji am xel la, ci mandarga yi feeñ. Waaw, dama juum de, ci mandarga yi feeñ, ndax yi ñuy wax ni ci yi feeñ la, wax dëgg Yàlla. Waaw, juróomeel ba ci yi nga xam ne mooy mandarga ko am xel mooy al amalu saalix, jëf ju baax. Koo gis mu mën def lu baax rek, xamal ni ko xellu la, ndax xam nga ni man amila saalihan fal nafsihi, waaye wa man asaa tamit fa alayha. Ku def lu baax sa bopp, waaye ku def lu bon tamit mu yëg ci sa kaw. Su ko defee kon bokk na ci xelu mooy jëf lu baax. Kon yii yëpp yu feeñ la yoo xam ne danga koy gis ci nit, te boo ko gisee ci nit xamal ni kooku ku xelu la. Ay safaanam nag boo ko gisee xamal ni kooku ku xelam gàtt la. Waaye yi nga xam ne dafa nëbbu ci nit ku am xel, ba ci njëkk moom mooy xalaat, boo xam ne boroom xalaat la, dafa am xalaat gu yaatu, lu nekk la ci xalaat, rawatina nag ci boroomam.
Lii bi nag dugal nga ma ci sànnaar de.
Ah, ñaareel ba moom mooy al ibra, moom mooy ay jàngat loo xam ne bu ci xalaatee pare da ci def jàngat.
Bii man dugal nga ma ci sànnaar de. Daa neex rek. Mooy sama ndox léegi de. Naanu kaay laa koy def de, daa neex.
Moo tax Alquran ne inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Bu mu waxee dooleem ba pare daal ni ah, loolu kat ñi nga xam ne dañuy maanaam bàyyi xel, ñoom ñoo ci war a waaroo.
Moo gën a neex booy ko dund ko. Yàgg naa koy gis vidéo mais mosuma ko dañ ko
Ñi ragal Yàlla daal daan ci amee ibra, moom mooy taxaw seetlu. Ñetteel ba mooy isti'zamu zunub, koo xam ne daal lu mu def ci bàkkaar naw ko, moom daal fu mu toll dafay réyal bàkkaaram, lu mu def lu mu néew néew mu naw ko lool ci bàkkaar. Loolu ci màndargay xelu la bokk, ndax bàkkaar balay dugal safara xamoo ko. Kon nag bul yëm, bul xeeb benn bàkkaar, waaye tamit bul xeeb benn tiyaaba. Ñeenteel ba moom mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, ah, ku am xel mooy ragal Yàlla, waaye koo gis mu ñeme Yàlla xamal ne xeluwul, ndax li ngay ñeme soo amoon xel doo ko ñeme. Waaw, mi ngi mel ne xale ba ak gaynde ga rek, boo xale ba ñëwee fekk gaynde gar gu boof, mu ñëw di jàpp sikkim bi, waaw, way jur wa gëstu seen xale ba mu def mu dar bopp bi.
Sëriñ bi mën ngaa def lépp lañ bokk. Sëriñ bi mën ngaa def li nga def de. Démb de xanaa laal, est-ce que laal na ko?
Waaw, mu ne ko kële moom a xam, waaye kii xamuma. Moo tax Yàlla ku ko xam rek doo ko ñeme. Juróomeel ba moom mooy xeeb sa jëmmi bopp ak maanaam di ko toroxlul, koo xam ne daal ku mu gis rek jàpp na ne yow yaa ko ëpp maanaam taxawaay, yaa ko féete kaw.
Bu ma defee naan sax daa neex.
Koo gis rek jàpp ne moom moo la féete kaw, ngir bañ dajak nit ba di ko xeeb. Yooyu yi Yàlla bokk na ci màndargay xelu. Su ko defee kon ñu bàyyi xel li ñu Yàlla terale te moo di xel. Xel moomu nag dañ ko war a jëfandikoo. Tul Alquran bare na fu mu waxee lool afala tatafakkaruun, bare na fu mu waxee ni afala taaqiluun. Kon nag xel du jëriñ lu xalaat, waaye nag xalaat Yàlla subhanahu wa taala. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysir, nangul ñu, jéggal suñu bàkkaar, yërëmal suñu way dawlu. Ñuy faral nag di ñaanal suñu way dawlu bu baax a baax, ndax ñaan rek moom lañ fi dese. Tabarakallah, ñu leen di jàngal qul allahu ahad, te ñu ci boole bismillahi arrahmani arrahim. Waaw, ñu ci boole bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, alquran lépp ay njëriñ la. Waaw, comme ni mu la mën a orienté ba sa àddina jag, noonu la mën a orienté ba sa àllaaxira jag, waaye ak yeneen nag yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañuy wax ne dafa am benn waay ju baax koo xam ne dafa gént 100 petax yoo xam ne Ay petaxi Màkka lañu, mooy petax yooyu ne ca Kaaba ga. Waaye dafa leen gént, waaye petax yi benn amu ci bopp. Nee na ba mu yeewoo ci ay nelaw nag, mu nettali ko benn nitu Yàlla. Mu ne ko daal dama yaakaar ne dangaa jàng sootul Ixlaas boole woo ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko waaw, jàng naa sans Ixlaas, waaye dama doon jàngal qul allahu ahad allahu samad ba mu yegg te waxuma ci bismillahi rahmaani rahim. Kon nga gis ni bismillahi rahmaani rahim yi lu ci am solo la. Qul huwa allahu ahad moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na, Ibnu Abbas moo nettali, mu ni yonent bi nee na biñ ko rañaanee gis na aras, maanaam lu mat 300, maanaam ay ponk, niñ ko waxee, niñ ko mën a waxee, ay poto, ponk bu ju nekk wala poto bu ju nekk ak moroomam mat na doxu 300,000 at. Ci ronu poto bu nekk am na fukki maanaam junni àll ak ñaar, àll bu yaatu yoo xam ne daanaka toll na diggante penku ak sowu. Diggante boobu noonu am na lu mat 80,000 malaayik. Ñooñu lu ñuy def ci espace yu yaatu yooyu, qul allahu ahad la ñuy jàng. Bu ñu paree ci qul allahu ahad bi, dañuy wax ni yaa rabbana ya sayyidana qad wahabna thawab hadhihi alqiraa liman qaraa suratul ixlaas min arrijali wan nisa. Nee na malaaka yooyu bu ñu paree ak seen lim ni mu bëree bëri, dañ naan Yàlla ñun day yaay suñu boroom, yaay suñu sang, may nañu tiyaabay njàng mii ci ixlaas, may nañ képp koo xam ne jàng nga suratul ixlaas ci góor wala ci jigéen. Nee na bi yonent bi nettalee lii, wax dëgg Yàlla gaa yi yéemu nañu, ndax loolu lu jërë yéemu la. Yonent bi ñu leen ataajabuuna yaa asxaab yi, ndax da ngeen di yéemu ci loolu? Ñu ne ko waaw, yéemu nañu lool. Mu ni walladi nafsi bi yadihi, maa ngi giñ ci buur bi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, qul allahu ahad moom la ñu bind ci benn laafu Jibril, laafu Jibril loolu lañ ci bind qul huwallahu ahad. Mu ne ko laafu Azrail, maam laafu Mikail ñu ngi ci bind allahu samad. Laafu maanaam Azrail ñu ngi ci bind lam yalid walam yulad. Laafu Israfil ñu ngi ci bind walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ne nag képp ku ko jàng ci sama xeet, Yàlla dana la jox tiyaabay ku jàng Tawreet, Injil ak Zabur ak Furqaan, muy Alquran karim bu tedd bi. Ah, Yàlla nañ ko Yàlla defal, kon ñu ciy góorgóorlu bu baax. Bu ko defee Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Fa tabarakallah, xam naa ñu boole ci lii rek. Mu dafa am benn waay ju mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tawat ci moom daal ak ñàkk. Mu ni daal jamono daal da ko xaw a dis ci ko dem lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kuy jàngal Lixlaas daal, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko saa yoo duggatee sa kër, moom daal boo génnee bay ñëw sa kër na nga jàng sootul Ixlaas. Ci biir loolu nag bi ko waa ji jàngee, saa yu dugg ci këram rek, bu génnee ba dugg rek jàng ko. Am na ñuy wax ni sax booy génn ak sooy dugg si yëpp, booy génn jàng ko, sooy dugg jàng ko. Nee na ci biir loolu daal ci la Yàlla dogale, Yàlla yaatal ci wërsëgam ba mu fa tabarakallah. Kon daal nañ ci góorgóorlu, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.